Dikkati naa. Ousmane Sonko dal na ci lépp. Tribune yéen kaay naan man tera meeting bu Pastef ba dey saf na ca sàpp, waaye manifestation bu opposition ba it safati na ca. Yéen kaay bi dee média bi naan man ca tera meeting ba moom Ousmane Sonko dal na ci ñëpp. Ca ñaxtu national ba lan leen tere woon lan def samp ba maar de Italie. Yéen kaay bi dee média bi naan man moom Ousmane Sonko day dal na ci magistrat ya, ma nga naan yenn ci magistrat yu Conseil constitutionnel ak yu ëttu attekaay bi di Cour suprême, ma ne ay comploteur lan. Ma ngay xam le ni raxas gu set wecc et dees na am ci justice réewum Sénégal mënta ñàkk, waaye raxasit faaw mu am ci allié yi nga xam ne ay traître lanu, ay workat yu mag a mag lanu. Tribune yéen kaay naan maan ma ngi ca joxoñ benn ministre boo xam ne e Sonko nga naan ma ngay riitambale te terewul dañ ko jàpp loxo ci poche muy def surfacturation. Am na rapport bu IGE boo xam ne déclassifié gunu ko, mi ngi ci loxol Ousmane Sonko. Fatou Cissé Goudiaby naan tension, ah man day budget bu ministère bii nga xam ne Abdourahmane Diouf moo ko jiite. Fatou naan wotew ma. Yéen kaayub des média bi mel ni ku naan maan xaayaan ku dégg séeréer te naan maan waa ñaxtu national it amal nan seenu ñaxtu et affrontement yu metti am ci wedeen bi. Convoi bu Ousmane Sonko nag mujjee jaar ci autoroute ba, 30 ci ay arrestation mujj cee am, bokk na ci bu Talla Sylla, Mamadou Lamine Massaly, Adama Fall, Rifu ak yeneen ci ay manifestant. Collectif ñaxtu national ba xam le ni am na ndam ci lii, xam le ni jàppaat nan geneenuk dat goo xam ni seenuk bosa. Alliance Sauver le Sénégal dal ci kaw préfet, niki noonu it Union des magistrats ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan man tension, mbiri jeexagul de, ndax FDR ma ngay xam le ni et pouvoir bi ci boppam xel mee tàmbalee lamber daal. Seydina Seck journaliste yi naan Ousmane Sonko fi mu ne la ngeen war a xam moom moo di dëgg-dëgg dafa reconnaître ne ab défaite politique la am. Seydina tension, nangu na ko, nangule leen ko, lii mooy dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti dégg e one man show boo xam ne daanaka bu doon faj la daal Ousmane Sonko amal ko ci kanamu waa Pastef. Yéene kaay bi naan maan nit ñi wuyu si nañ ko ba maar de Italie et Pastef daal gagné ti pari de la mobilisation. Ousmane Sonko nag dalati nam ko daan defe ci kaw Sall ngaari lam tooro Bourguédé, dalati ci kaw justice bu réewum Sénégal bi yoon mu dal ci docteur Abdourahmane Diouf, dal ci kaw Mimi Touré te naan lay yàq sama digganteeg président Diomaye du jógee ci man. Les Échos yéene kaay naan maan loo ci manti dégg et Ousmane Sonko tuumaal na ku ne ni ki barki démb. Waxtu woowu waa ñaxtu national ñoom it ñu gazé leen ba maar de Italie. Critique yéene kaay ci boppam mag may xamal ne ñaxtu national ba daal def na FM Dakar yëngatu ba maar de Italie. 2023 ak tey amuñu lu ni mel ci réew mi. Ay pneu yoo xam ne takk na, ay ndaw yoo xam ne ay grenade lacrymogène tasaare na leen, ay jàpp yu takku dëgër, lépp jugee na ci ñaxtu national gi nga xam ne doon na mouvement citoyen goo xam ne dafa juddu ci askanu réewum Sénégal, seeni jafe-jafe fi mu toll en relief naan maan ci ay gaz, waaye tam ci ay arrestation ak i tiitaange. Mouvement ba daal ca la daal di juddu taxaw ne comm dëgër këcc. Ndam lu njëkk loo xam ne e mënees na ko làmbaatu daj ko daal ñu am ko ci kanamu Ousmane Sonko. L'Indépendant yéene.